Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Aujourd'hui vendredi, ñu amati mbégte janawaat ak yéen ci yeneen ngi suñu ay jotaay saa su ne. Tout au long de la semaine dañu am mbégte di leen gunge, mais également di leen gunge ci suñu ay programme yi leen di dégtal, mais également avec nos invités yi nga xamante ni dinañ nangoo wuy si suñu ay invitation ngir ñu mën a faram-fàcce ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Suñu janoo nag ak Abou Diallo, xam ngeen ni nag daawal ngeen ko am altine bu jot ci giir gi nag ñu marqué woon ab pause bu gàtt, Abdoulaye wutu woon ma fi. Donc nag dikkaat nañu fas yéene amalaat bi lépp jotaay. Fan yi nag xam ngeen ko ak ziar beeg yu ni mel ak moom ni mu ancré woo ci li nga xamante ni moom moo di ëttub Seydi Hadj Malick. Moo tax nag tey bi lépp programme ñu indi leen ko ba ci aljuma ji, fas yéene ba tey rek waxtaane li nga xamante ni moom moo di ponk yi gën a fës ci xibaar yi. Ci gën a fës nag bokk na ci l'affaire Farba Ngom, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti. Yeneen xibaar également ñeel coppiteb code électoral bi ci Assemblée nationale, député yi war ci soobu ñi xaar nag li nga xamante ni moom moo ci nekk ndigal bi jógee ci son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mujjantal ga lu ni mel yëpp tey dina bokk ci lu ñu waxtaanee. War koom également dinañ ci jof tuuti ak Abu waxtaan ci ak moom am ci li nga xamante ni moom moo di gis-gisam. Yeneen xibaar également gën a fës ci digg penc mi dinañ ci waxtaan. Am naa mbégte lool janawaat ak yow Abu. Aujourd'hui vendredi saint, ma lay ziar di la wax juma mubarak, di la bàyyi nga nuyoo.
Auzu billahi min sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Penda, ñu ngi am mbégte ñu nit dajewaat ak yow. Di la nuyuwaat.
Namoon naa la de.
Namoon nañ la.
Ta bonne mine en plus.
Di nuyu bu baax nag Cheikh Modou Bamba.
Waaw.
Xaadim mu Rasul.
Dëgg la.
Suñu sang boobu nekk foofu ca Paris. Di ko nuyu, di ko ziar nag. Ndax ñu ngi la doon topp. Jigéen moom ku ko sagal.
Dëgg la.
Ku ko sagal rek sagal nga réew mi yëpp. Rawatina Penda wu Sénégal. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal yàlla na xéewalam yokku.
Amin, amin, amin.
Waaw, di la wax ni daal kër gi na ma, waaye ñi ngi fi bàyyi woon wuutu nañ la.
Waaw.
Abdoulaye ngi fi woon.
Alaaji Abdoulaye Ndiaye bu baax.
Gérer intérim mu Penda nag yombul. Ndax sa émission moom feeling boobu ak xorom boobu, kooku moom yombul. Mais jéem nañu ñoom. Ndax Penda kase rek moom ci micro bokkul ak dara. Parce que réew mi moom yow ak Aïssatou Diop Fall ak Maïmouna Ndour.
Waaw.
Yéenay grande dame yi fi nekk. Nag bu neexul ba neexul nag. Di dalal ndaanaan yi.
Ah, man de ba may méngaleeg ndaanaan yooyu damay kontaan.
Waaw, non, mais loolu moom ñooñu moom.
Ndaanaan yu nga xam dañuy existé boobu ñun dikkaguñu.
Non, kilifa yi ma xam yëpp ñu ngi lay laajte. Nuyul ma Penda fu ma dugg ci yoon bi Tiwaawan, nuyul ma Penda, nuyul ma Penda, du ma rate Penda ak Karim, du ma rate Penda ak Abdou Nguer, du ma rate su ngeen toogee Penda. Ñi ma koy wax du ñu n'importe qui ci réew mi.
Ñu ngi leen di fay nuyoo.
Ay kilifa lañu yoo xam ne dañu yoroon état, ñi nekk ay kilifa diine, ñi nekk ay kilifa aada, kuñ dem bay bàyyi xel rek ci moment bi nga xam ne ñëpp a dëddu plateau yi ndax wax yu ñaaw, wax yu ñàkk teggin. Mais gars yi ñu ngi lay bàyyi xel, yàlla na loolu gën a yokk. Beneen bi di jaajëfal bu baax Abdou Nguer. Seen jàkkaarloo waat Sénégal yëpp kontaan nañ ci.
Waaye dafa jël congé, dafa jàkkaarloo.
Non, nee na dafa def introduction rek dem. Mais il fallait que mu ñëw def ko ak yow parce que seen rendez-vous, man personnellement seen rendez-vous man dama bokk ci ñi koy toog di ko xaar. Parce que seen rendez-vous moom jar na lu ne. Waaw, loolu moom bi mu génnaatee, waaw, bi mu génnaatee moom ñëpp am nañ satisfaction. Abdou Karim Gueye keroog mayo nit ñi buñ bayee nelaw wala ñu am problème rek dañ lay seetaan yaa Karim. Parce que dañuy ree ba tëdd. Moom Karim ci boppam sax du mën téye boppam. Parce que Karim dafa mel yow yaay docteur am quoi, yaay psychologue am yaay, parce que Karim yaa koy fexe nit ñi gis vrai Karim bi, Karim bu neex bi, Karim bu baax
Est-ce que xam nga wax na ma loolu, mu ne am na ay nit yu ko wax ni ko sa neex dëgg di ko découvrir ak Penda Badji.
Non, yéen ñaar su ngeen nekkee nit ñi si la ñu xam ni Karim nit ku baax la, si la ñu xam ni Karim ku neex la.
Est-ce que Sénégalais xam nañ ni boo doogee Abdou Karim Gueye sa maanaam yëppay dem.
léegi nag yow Li nga koy relancer ak yooyu.
Karim bu caméra yi tàkkul sama mu dàq.
Non, mais ñu koy gërëm di ko sant, mu ngi ñuy tàggu jëm ziar Cheikh Khayri Mauritanie. Ñu koy ñaanal lu mu fa ñaan yàlla na yàlla nangu ko. Li nga wax léegi sànq wax ko ci Thierno Maam Abdoulaye Sow Dagana.
Waaw, Maam Abdoulaye Sow.
Sa maam, xam nga maa ngi doog a xam ni nga mel, li tax nga mel ni nga mel. Ndax Maam Abdoulaye Sow Dagana fi ko Seydi Hadj Malick, digganteem ak Seydi Hadj Malick lu nekk la.
Dëgg la.
Te dégg naa leen ñu ngi waajal ziar bi. Keroog seen gàmmu gi. Waalo yëpp jóg.
Démb la ñu dem.
Convoi bi non mu nekk convoi bu am solo nag. Waaw, ndax ku ne Maam Abdoulaye Sow li mu bind ci Seydi Hadj Malick.
Jar na lu ne. Ñooy imaam yi foofu ca Waalo.
Dëgg la de.
Ñooy imaam yi aussi tamit ci zawiya bu.
Moom la ñuy nettali ci fàttali bi mu wàccee liggéey Dagana ngay toog di seen pont Ndar.
Ma déggul ma, moo tax waa kër Seydi Hadji Malick dénk leen zawiya Ndar.
Macha Allah.
Xam nga zawiya Ndar dafa am lu muy signifier. Moo tax maam famille maam Ablaye Sow ña fa nekk xalif ñoo yor zawiya Ndar.
Dëgg la.
Sa maam yooyu di nuyu ñëpp nag. Waaw, ñoom Makhtar Cissé ak Aïssatou Diop Fall ak Penda Badji.
Di nuyu tamit famille maam Alpha Mayoro Wele bi Aziz Wele ca Dagana.
Waalo yëpp, waa wele wele yi. Ñoom ñëpp daal. Yow li moo tax nga baax.
Waa gàmmu gi yëpp sama ñoom yaay
Yow li moo tax nga baax. Balaa ñuy tàmbali rek mu wax sénégalais yëpp, incha Allah suba, à partir de demain buñ jullee timis ci la Daaka bi di commencé.
Macha Allah.
Bu Madina Gounass. Mu nekk benn événement boo xam ne ci Sénégal la ko Yàlla baaxal. Mais ci àdduna Medina Gounass rek la am. Muy Thierno Mouhamad Seydou Ba defoon ko, mooy nit yu daje 10 fan. Dëddu matériel yi, dëddu luxe yi, dëddu lépp, 10 fan yoo xam ni fa la ñuy nekk. Presque kenn ku si ne di nga def 12 000 salaatul fatiha.
Macha Allah.
Def zikr, def lépp. Benn yére bi ngay sol wala ñaari yére yi. Dem ca Daaka ba dellu sa Daaka, delluwaat ca jumaa ja. Alxuraan ñu wàccee fa ay kaamil, def fa ay sayfi yu def fa lépp. Loolu mooy raxas Sénégal. Sécurité la pour Sénégal, surtout ci contexte bi. Te période boobu nag bu jotee, da ngay gis sénégalais yëpp, l'islam day taaru. Cheikh Ahmad Tidiane Ba dafa taaral l'islaamu Sénégal. Ñuy woo Sénégal yëpp di wax nag état du Sénégal, programme boobu dafay nekk bu ibbeeku sous région bi yëpp di ñëw, ba Europe di ñëw. Ñu dimbali leen rek ci yoon bi. Parce que am na ñu bari ñoo xam ne dañuy jóge ci région Mali, Mauritanie, indi seeni bagage ak yooyu yëpp. Foire la aussi tamit pour yenn échange yi. Donc ñu jàppale leen rek ci pèlerin yi. Nañu def contrôle, mais nañ leen li yombalal dugg bi ak génn bi, parce que dañu bëgg a ziar événement boobu rek la ñu am. Te événement boobu aussi dafa bokk ci carte diplomatique bu Sénégal.
Tout à fait.
Ak tourisme religieux bu Sénégal. Ñuy nuyu ñëpp, di nuyu Seydi Diallo bu IEF bu Kaolack, di ñu ci jàngal lu bari, ak Amad Abdou Salam Ba bu Leñol.
Am na
ak dental Daaka bi yëpp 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 nag, ci rajo Agne ak ci rajo Agne ak comité bi nga xam ne ñooy organiser lépp, yor communication bi.
Am na solo.
Ñoom goloog ñoom ñëpp, incha Allah.
Sénégal 7 tamit mu ngi ca teew na ci na ca gàmmu Andulaay bi, Dramé Dramé yi, lépp rek pour votre plaisir. Nee naa leen ñun Kër lañ bu nga xamante ni diine gi daf ñu ñor loolu également, ni ñuy saytoo wàllu politique bi.
Ah non. Andulaay
Noonu également lañ koy defee ci kii di ci kër diine, lépp lu ñu yëg rek te suñu jot matee ko ak suñu logistique.
Gis naa ko aussi tamit ci cantakun yi ci 17 avril, appel bu Cheikh Béthio bi.
Ñi nga Madinatul Salaam.
Madinatul Salaam.
Solo jaar yi ak Oui.
Maa ngi leen di seen. Ñu ngi ziar bu baax njabootu Cheikh Béthio, Serigne Saliou Thioune mi nga xam ni mu ngi ci ndigal. Ñu koy nuyu bu baax nag. Cheikh Béthio, au-delà de Serigne bi, c'était un administrateur et un commis de l'État. Man Cheikh Béthio da doon ñëw suñu kër Pikine. Sama grande sœur Kiné Sall moom presque moo ñu yar. Cheikh Béthio foofu la njëkk a cant presque Pikine avant lii di xew. Ñu miinoon ko Pikine nag. Bi muy nekk commune, Cheikh Béthio lañ fa indi, njëkk a indi. Presque bari na recrutement yu am Pikine ak Kaolack, Cheikh Béthio Thioune la. Am na ñu dégg décision, am ñu dégg emploi ak salaire, Cheikh Béthio la. Li mu joxe ci emploi bari na.
Dëgg la.
Après nag cant geeg la ko sëñ Saliou defal nag. Xam nga ku dajeeg nitu Yàlla bu mel ni sëñ Saliou nag, sa mbir moom kenn du ko mën a natt.
Dëgg la, am na solo.
ndax sëñ Saliou.
Am na solo. Mais Abou, ci wàllub actualité, dama bëgg d'abord ñu door ci li nga xamante ni moom moo di dellusiwaat ci diggante le président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ci li nga xamante ni dëgg-dëgg moom moo di seen diggante. Ci fàttali nag, maa ngi lire tout à l'heure ci jano bi nga xamante ni moom Cheikh Oumar Diagne amoon na ko foofee ci suñu naataango yi nekk ca Seneweb. Nee na ki nga xamante ni moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye, li ñuy wax ci xaajaloo, moom jàpp ne lu nu mel ab schéma képp la. Nee na itamit moom njiital ànd si dëgg bi, nee na lu nu mel stratégie rek la pour segmenter le bilan du pouvoir, waaye nee na lu nu mel du jàll. Nee na lu nu mel du jàll parce que lu nu mel stratégie la bi nga xamante ni daal jàpp nañ du réussir auprès des Sénégalais mais conscients nag surtout. Loolee la xamle. Mais boobu les situation ñu koy fàttaliwaat tey ci jamono bi nga xamante ni tamit ñi ngi nemmeeku en conseil des ministres wàccee bi ñuy wàccee ñenn ci ay jegeñaale ci Ousmane Sonko. Je peux citer ki nga xamante ni moo di Ousmane Cissé, njiital santé bi nga xamante ni moom la ñu wàccee barki Demba Ndiaye. Buñ ko méngalee tamit ak ki nga xamante ni moom moo di njiital SNHLM di Bassirou Kébé bi ñu njëkkoon wàccee, ñooñu ñëpp ñu leen di woowee ay pro Sonko. Ndax tey ji Loolu boo koy xool ci gis-gis day gën a dëggal ni naam tàkkaloo bi ñuy wax bi am na, wala boog xajam xajam bi am ci diggante bi am na, wala lu ni mel dinañ ko gën a gis bu fekkee tey jii président dina valider en tout cas li nga xamante ni moom moo di seen bëgg-bëgg bi ñu bëgg indi ci li nga xamante ni moom moo di réforme ñu bëgg apporter ci code électoral bi.
Waaw, non Penda, li wax, xam nga Cheikh Omar Diagne, ma koy nuyu, keroog gisee nañu ci bi ñuy denc Dadi Bibson, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te jégal ko. Daje nañ joxante loxo, parce que man ak moom, xam nga fu ne taxaw naa attaqué ko.
Moo tax bi ngeen ne joxante ngeen loxo ma tiit.
Waaw, parce que foofu lañ daje, man sax maa dem ba ci moom nuyu ko.
Mu ne la?
Mu ne ma: "Yow, est-ce que sax war naa la jox loxo?"
Ndeysaan.
Ndax fu ne indi fu ne attaqué nga ma fa. Ma ne ko ci attaques yi laa nekk ba tey, ndax dafa am benn point bu ñu d'accord agul, bu ñu war a waxtaane, mooy sa gis-gis bi taxoon maag moom ñu wa maag yow ñu waroo ci dégg-dégg ak gis-gis. Loolu ba tey te dinaa ñëw seet si la ñu toog waxtaan, parce que dama gis nga am jéego yoo ci commencé di def, di dem di seeti ci yenn kilifa diine yi, di clarifier lu bari. Mais position bi mu jël, constance bi mu nekk ci courage bi, ci jàkkaarloog ñi nga xam ni moom bokk na ci ñi tax ñu fal leen, man foofu laa d'accord rek moom moo Karim Xrum Xax. Mooy c'est-à-dire dañu ànd ñoom bokk ci ñi fal ñii. Abdou Karim Gueye 54% yi, Cheikh Oumar Diagne ci 54% yi, ñoom ay Morla Mor gën ñooñu noonu presque ñoo dajale ñi fal ñii ñëpp ba yóbbu leen ci seen élément populaire bi ba ñu gagné. Donc pour man, bu ñu yeewaatee ne yoon bi du yoon bi, dañ leen war a féliciter, dañ leen war a satisfaire. Cheikh Oumar Diagne nag day débat xam-xam, au-delà de buñ boo comprendre affaire tarixa yeeg yooyu, mais xam-xam lay teg.
Dëgg la.
Donc loolu mu wax noonu ak noonu mu ñemee débat bi ak ni muy demee noonu, léegi génn teg partem di ci xeex, ma félicité ko si te war naa ko seeti ji, man ak Abdou Karim Gueye, ñu waxtaan ci yenn incompréhension yu ma leerul, parce que man lu ma wax ci nit rek, su ma amaatee lu ma leer, damay taxawaat ci digg penc mi, daal ne côté bii maa jiwmoon, wala côté bee moom na ma jégal ci parti bi, wala côté bii moom déggoowuñu ci. Mais li mu wax, au-delà de dañuy Xam nga man
Parce que nee na ñoom ñaar bilan bi ñoo ko bokk, donc nee na jarul ñuy gëmloo nit ñi ne que bilan bi du bokkuñu ko.
Xam nga bilan li mu wax noonu moom moo am. Bilan bi ñoo ko bokk, kooku waxatuñ ko, c'est plié, parce que Ousmane Sonko, tentative yi mu def yépp pour yenn bilan bi Ousmane Bassirou Diomaye daf ci échec, daf ci échec, parce que li mu bëggoon ñu wane ni dëkk bi amul autorité, buñ ko joxee autorité, daf ci échec, parce que moom lañ jox élément nouveau yi. Parce que Bassirou Diomaye, li Ousmane Sonko bëgg yëpp jox na ko ko, jox na ko Assemblée nationale, waññaar na loxo opposition bi, indi parrainage, dem Conseil constitutionnel, ñu jox ko avis, mu denc ko. Boobu mu ngi bëgg xalal yoon Ousmane Sonko pour mu dem Assemblée nationale. Xam nga déjà jox na ko ko, parce que Bassirou Diomaye xañ Diomaye président ne Ousmane Sonko na Pastef dem. Waa Diomaye président ñëpp gisoo ci kenn ku doon député. Seetlu nga loolu? Bu dee da ngay xeltu, Ousmane Sonko moo defar listam, daal ne ku bëgg da ngay seey ci Pastef, ku ñëw sax après liste bi da ngay accompagner liste Pastef. Ñu am 130 députés yoo xam ne ni 100% Pastef la. Bassirou Diomaye ñu pare élection, mu dem fekki ji ko fa ñu nekkoon. Yaa ngi suba ni fàttaliku loolu. Jóge fi mu jóge, fi ñu daje avant résultat yi di officiel, mu ñëw fekk ko fa, félicité ko, parce que boobu jàpp na ni Ousmane Sonko mission bi mooy man Yàlla jox na ma pouvoir, Sénégalais yi fal ma 54%, ma diriger Sénégalais yëpp, mais Assemblée nationale, pour ñu am contrôle politique bi, pour mën a wéyal programme bi, Ousmane Sonko dana dem téyel ko Assemblée nationale. Ousmane Sonko dem Assemblée nationale, toogaat primature. Compétence, expérience, xam-xam nekkul ci moom, mais am na fitu, am na gëgg-bëgg, mais munul, xamul, xàmmewul, amul expérience, amul problème, dafa am problème management. Donc loolu yëpp daje ba indi.
Ci seen gis-gis yéen.
Non.
Mais ñi ànd ak ñoom te gëm ko jàpp nañu.
Déggoo li ma la wax, ñi ànd ak moom, xam nga lu tax ñi ànd ak moom te gëm ko? Kooku gëmu sénégalais la. Sénégalais ngëmu dof lay gëm. Xam nga noon bu nite moo gën soppe bu dof. Ousmane Sonko dafa bari ay soppe yu dof. Te phénomène Ousmane Sonko dafa am militant, am revanchard, am soppe, am ñu société bi ñu rate ci société bi.
Ñoo xam ne dañuy utiliser sax Ousmane Sonko pour xeex ñoom li leen Yàlla condamné ne da ngeen di dee ci ñàkk, da ngeen di dee ci torox. Mooy ñi nga xam ne bëgguñu Penda mu taxaw champs di doxantu. Mooy ñi nga xam ne meesu Penda bi wala greffage cheveux naturel, mu ñi nga xam ne Penda robe yu rafet yi muy sol. Ñooñu dañoo dajaloo mbubboo daal di ne gis nañu gaal. Ñooñu kuy liir politique foofu da ngay juum. Mooy ñi nga xam ne bu nit deewee dañuy jubilé, ñi nga xam ne ni buñ jàppee nit dañuy tàcc, bokkul. Mooy ñooñu ñi nga xam ne Yàlla dafa kasare seen xol, ñi nga xam ne naruñu am, Yàlla bindu leen ci liste riche yi, ñi nga xam ne naruñu am étage ci réew mi wala terrasse wala barak. Mooy ñooñu naan ñooñu naan projet bi sama bakken laa ci teg.
Mais exemple bi ngay
Xam nga réew boo ci tegee bakken mooy bàmmeel rek nga am suuf, te foofu titre foncier la boo xam ne kenn du ko xëccoo. Waaye ku am ci réew mi étage, am ci titre foncier, am ci bail, war a dem Paris, am visa, war a dem ca champ ya, sa bakken du yomb. Penn ñooñu ñoo bari ci mbir mi. Mooy ñi nga xam ne IPRES xàmmeewu leen, Trésor xàmmeewu leen, banque amuñu ak moom affaire, Pamecas sax, Pamecas bi gën a ndaw xamuñu leen, Crédit Mutuel xamu leen. Ñooñu ñoo bari riir. Ñooñu nag bi Ousmane Sonko yegsee nag dafa am benn message bu mu dugal seen bopp, ñu gëm ko. Mooy li leen dal nii système bi moo leen ko teg. Mooy c'est-à-dire nga fekk koo xam ne ni musul boole dépense yu doy, nga ne ko yow ni nga mel nii du yow ki fi nekkoon 60 ans wala 50 ans wala 40 ans wala borom étage moo la ko teg. Ñooñu dañuy jàpp ni dañuy ut refuge. Loolu laa wax ne la ñi gëm Ousmane côté boobu, mais am na ñu ko gëm ci politique parce que am na ñoo xam moo tax ñu dugg ci politique. Am na ñu ko gëm parce que ñoom discours bi mu doon tenir ci panafricanisme, ci CFA.
Am na tam ñu ko gëm ci xam-xamam, jàpp ni tey.
Non, xam-xam moom mënuñu ko ci gëm parce que amul xam-xam.
C'est-à-dire yow loolu sa gis-gis la.
Non, déggoo ma, dama ne xam nga, déggoo ma, dama ne man xam-xam dafa am nu ñu koy nattee, nattukaay. Pend ku am xam-xam du wax dette cachée. C'est-à-dire ku am xam-xam du jël réew exposé ko dem ci marché ba.
Démb de bi ma fi invité Madana Kane, jàpp na ni.
Parce que dama dégg mais
coowal dette boobu bokk na ci lu ñu dugal ci.
Mais moo tax démb da nga def sa meilleure émission, nga dalal boroom xam-xam Madana Kane, parce que indi débat économique, nga indi ko mu toog fi def cours magistral. Mu koy wax moom it di ko encourager tribune yu mel ni sa tribune yi, parce que démb am na occasion sénégalais yu bari déglu ko, parce que cible bi nga xam ne ñoo war a découvrir Madana Kane mooy cible bi nga xam ne dañuy bàyyi xel sa plateau yi. Te Madana warul noppi, boroom xam-xam la. Te moment bi le débat est économique. Man démb sax laa découvrir, laa defee ne ni man pour man sax démb dama defee ni économiste nga am, parce que xam nga dañu Sénégal bi Ousmane Sonko di xeex dafa indi woon ay faux économiste comme Khadim Bamba Diagne, ñu nax sénégalais yëpp, ay anciens chômeurs économistes tuddee seen bopp économiste. Khadim Bamba dafa naxoon sénégalais yëpp.
Mais pourtant Khadim Bamba
xamul dara. Daf déggoo lu ma la wax, xamul. Gis nga ba réew régime bi ñëwee ba léegi bareetul wax.
Ah, parce que dañ ko dénk ay nombal.
De parce que xam lan lañ ko dénk. Gis nga liñ ko dénk, COS-Petrol lañ ko dénk, président kii boobu ñu ko dénk, lañ ko dénk amul lenn lu muy jël ci nit ci temps, parce que du ca xam-xamam, du ca darajaam, du ca jàngam. C'est-à-dire moom ak Ngouda Mboup mooy ay chômeur lañu, ñu jox leen liggéey, seen taxawaalu jeex, parce que dañoo waxoon ni terre bi.
Nguuda de bañ nekkee ci port ba tey ñoom nee nañ li ñu liggéeyagum.
Waaw, non, xam déggoo
soo barke de moo Ndiaye la président takkaraaya ki nga xamante ni moo di Waly Diouf Bodiang.
Déggoo lu ma la wax, dama ni Nguuda ba mu demee rek ànd ak ba ñu nommé Waly Diouf rek jox yóbbu Nguuda foofu PCA, si ngay xam lu bokk nduroo, parce que ñoom ñaar ñoo mën a nekk. Kii borom ku bëgg xam-xam la mais doon taxawaalu, amul liggéey. Kii ku génn ENA la mais bëggul administration, bëggul république, moom sécurité la bëgg, ay xeexu mbedd. Ñu jël kii kay remplacer ko ci PCA bi di ko doxal service yi, Nguuda am liggéey di ko doxal service yi, kii am jot. Ñoom ñaar couple bu baax la. Moo wax la Khadim Bamba Diagne moo taxaw fii nañu TER bi c'est pas rentable, dafa am manque à gagner. Jour bi ñu inauguré TER bi, mu ne TER bi baaxul, dafa am rentable. Mu ne BRT bi choix économique. Mu ne Macky Sall choix économique yi mu def yëpp baaxul, alors que choix économique yooyu Macky Sall def tey moo nekk di sauver régime bii. Tey réalisation yi ñuy wane ak yi ñuy inauguré ak tey transport bi mu amee crise, am grève, su dul woon BRT ak TER, crise bi doon na dépassé fii. Tey Khadim Bamba moo ñu waxoon loolu. C'est l'occasion ñi ñi dem revisiter waat ces anciens dires. Moo tax ma lay wax ni économiquement booy natt Ousmane Sonko dayoo Xam nga dama ne la nattukaay te démb dégg ni la ko Madana waxee. Xam nga dañu def presse, invité Madana Kane. Biñ koy lancé, Madana ne leen lii du presse, plan économique financier ngeen def yéen, du économique. Moom mu def pare. Xam nga boobu dégguñu ko. Moom nag moment bi sax la war a génneewaat pareem bi, parce que moom dafa dem ba foofu, ba ci Ousmane Sonko, ne ko lii c'est financier, c'est pas économique, et le problème est économique. Bi mu jógee ci loolu, mu ne leen choix bor yi ngeen di def ak prêt yi ngeen di jël baaxul. Mais ministre de l'Économie et des Finances Cheikh Diba moo toog ci conférence de presse daal ne un certain Madana Kane, pour bañ ko jox dayo wala tur bi mu yegg. Mais dès l'instant qu'il a reconnu que dans l'opposition am na benn nit boo xam ne ni waxoon na benn clarification, joxe woon na benn xam-xamam, donc ça veut dire que le débat est économique. Moo tax démb espace bu am doole la loolu, plateau bu am doole la. Nit ñi dañ ko war a seetaan. Maa ngi leen koy recommander waat ñu dem seetaanaat ko, parce que c'est une explication bu mel noonu, mu leer, intellectuel bu toll noonu, expert, wàcc nga wàccee ko ba ci suuf, mu wax ak Sénégalais yi ci suuf, dafa am solo. Moo tax ma ne en matière de xam-xam, Ousmane amul xam-xam. Su amoon xam-xam, Penda, bu ñëwee primature lépp day jàll. 2 ans yi Ousmane Sonko def primature, nattal Sénégal ci nattukaay yi. Bu fekkente ne dañuy wax rek, natt ko ci sa nattukaay yi. Boo demee ci Moody's ak ci yenn gars yi yëpp, sur tous les plans Sénégal dafa wàcc. Taux de croissance bi ñu yaakaaroon dafa wàcc. Marché financier yi ñu waroon ibbiku war a dem fa dafa wàcc. Donc pour man, bu doon ci xam-xam lañ koy nattee, côté économie demul. Bu dee ci côté management lañ koy nattee, demul. Su dee ci côté diplomatie lañ koy nattee, bi Ousmane Sonko ñëwee ba léegi amul benn ouverture bu ñu am, à part ay Chine la ñuy wax, coopération ay Chine la ñuy wax, amul len. Donc pour man, primature Ousmane Sonko, Diomaye da ko jox assemblée, mu ne demul, delluwaat primature.
Pourtant primature moom mu ngi fay résoudre ay problèmes. Pas plus tard qu'hier rek de recevoir na fa li nga xamante ni moo di le G7, waxtaan ba trouver consensus ba mën a sauver li nga xamante ni moom moo di éducation bi.
Non, recevoir Non, Dañu dafa recevoir C7, dafa daw wàqet, dafa set. Xamul tax G7 dañu, xam nga dañu def ponction. Gis nga xeex dafa def ak dafa dem ak ñoom gatsa gatsa, gars yi fekk si ko ci gatsa gatsa, c'est-à-dire gatsa gatsa bi ñu dem ak enseignants yi ne ponction, dañ leen, xam nga dañ leen dagg, dañ leen ponctionné. Début bi daf ne amul négociation, pression, nangam nangam.
Waaye tamit nee na ñu li nga xamante ni moom moo di perte yi ñu am ci grève bi, dinañ xool tamit nuñ ci waxtaanee ak ñoom.
Déggoo Déggoo lu ma la wax, dañ grève transporteurs yi, sëñ Babacar Sy moo leen sauvé.
Wala boog nuñ leen ko fajale.
Ñoom état bi, ziar généralu sëñ Babacar, barke sëñ Babacar leen sauvé, ndax ñoom mënuñu woon dellu ginnaaw. Alassane Ndoye bu ñu newuloon, bu Tiwaawoon waxoon te mu bokk Tiwaawoon, moom ak Amar ak ñeneen, Madina Mbuub ak ñooñu, dafa am ñoom ni kër gi tax seen barke Tiwaawoon moo tax ñu séddee ba fax ñoom ñu amaale ci sax luñ ci amul woon, mooy président de la République joxaale leen li ñu bëggoon lépp lépp ci barke sëñ Babacar. Deuxièmement, enseignants yi dañu dem ak moom bras de fer, parce que enseignants yi ñoo leen fal, Penda. Enseignants yi ñoo leen fal. Ñoom ñu jël enseignants yëpp natt ko ci Jante ak Dambodj. Xam nga enseignant Sénégal yëpp ñoo mobiliser woon, paralyser le système scolaire, bloquer école bi, te seen yoon nekku si, parce que période boobu Macky Sall jox na leen loo xam ne sax ministre de l'Économie des Finances bi muy wax naan Macky Sall choix yi mu def nii ci enseignants yi ëpp na. Mais dañ faa bàyyi avantage yooyu, dem songi ji, ànd ak Ousmane Sonko ci projet bi, ne bu Ousmane ñëwee dinañ am mais lu ëpp loolu. Moom mu ñëw indi leen ponction. Mais ñoom xam nga nu ñu def? Dañoo boole seen doole de ko wuyu si ko ci gatsa gatsa bi. Xam nga Ousmane Sonko dafa lancé gatsa gatsa bi muy politique campagne. Nee naa la Ousmane Sonko Sénégal loolu rek la créé, gatsa gatsa rek la créé. Gatsa gatsa bi nag la ko ñëpp fekk si. Les étudiants, du gatsa gatsa la ñu amaatee seen deux pavillons yi? Du gatsa gatsa bi la ñu maintenir ne kenn du dugg université? Enseignants yi, gatsa gatsa bi la ñu maintenir. Ousmane Sonko woo leen ba dem ba yëkkati kaddu ku daan woote gat promoteur gatsa gatsa di woote fitna baaxul.
Mais je veux dire par là, est-ce que du l'essentiel fi ñu war a taxaw war koo magnifier moo di au moins problème yi nga xamante ni tey jii mu ngi secoué li nga xamante ni moom moo di espace bi, mu war a am impact ci nga xamante moo di suñu ndaw yi? Au moins ñi ngi xool naka la ñuy trouver solution pour solution Je pense que ni c'est ce qui
Mais c'est lui. Xam nga problème bi li tax nga juum. Xam nga luy problème bi? Mooy source problème bi Ousmane la. C'est lui moom.
Léegi moom bu nekkee source problème bi, même Ousmane boobu moom tamit mu ngi wut ay solution ci
Mënul am solution parce que amul, mënul dem. Problème bi Ousmane la, blocage économique bi, problème bi am parce que état moo demul.
Pourtant sauvé nañ éducation bi de.
Dégg nga, sauvé wul éducation bi, dañu dellu ginnaaw te jeexagul. Xam nga lu tax? Dañu gasaat beneen problème. Ils ont encore ouvert un autre problème.
Lépp lu nga xamante ni te tënk nañ ko, dinañ ko fas yéene respecté.
Parce que mënuñu ko def, parce que amuñu xaalis bi. Penda, lu ñu wax, accord bu ñu jël duñ ko satisfaire. Lan la ministre de l'Intérieur wax ci ziar général bi? On t'annonce dans des lendemains. To Madana waxulu ko fi ne dañu war a sax, xam nga moo tax déglu borom xam-xam baax, daf ne dañu war a jógee sax ci phase rationalisation ay institutions yooyu, ñu wax ak population bi ci seen mode de consommation.
Ma daanaka neen nañu.
Xam nga dafa ne nañu éduquer.
Nañu fàggandiku bu
Waaw, fàggandiku mooy nañ dem ci consommateurs yi, wax leen ku daan def lii nan ngay defee, foofu lañ jëm.
Nee na booy liggéey ci benn entreprise sax, pour exemple, bu ci ñaar waree.
Bu ci ñaar wa nañu bokk, nañu xool ut transport personnel, ñu wàññi, économiser, parce que dafa xam nga génn na ne la état, xam nga li Abba Mbaye waxoon ci kii, li Abba Mbaye waxoon ci discours bi ñu pare, dafa am depuis Ousmane Sonko ak li ma la wax mooy li Cheikh Omar Diagne wax sànq, xam moo indi lii yëpp. Parce que Cheikh Omar dafa ne dafa jàpp ne dañuy schéma parce que ñoo bokk bilan, parce que bëgg na dualité, bipolarisation. Xam nga tey bipolarisation bu amee, ñu ne Ousmane
Ubbee foofu parce que li Cheikh Omar Diagne wax, y a à manger, à boire.
Waaw, xam nga dafa ne, xam nga lu tax mooy loolu, xam nga lu tax loolu, presse bi, benn presse bu jege ci Ousmane ñoo ñu ko bëgg a jaay ak xalaatukatu mooy propagandeur yi Ousmane yi ñoo bëgg a indi bipolarité, ñoom ñoo bëgg indi dualité pour que politique bi retrouver wu autour d'eux, parce que li nekk di liggéey ci suuf, ñoom dañ gis ni mënatul nekk. Gars yi dépassé nañ leen ci terrain politique bi. Parce que tey Madana Kane mi déggoon nga ko, xam nga wax na la lu am solo, nee na la am na un an, 2 ans après élection mu nekk directeur campagne, première participation mu am 10 000 militants. Léegi partem gis nga ni muy tasee, sénégalais yi di ko découvrir, nit ñi di ko découvrir. Pendant ce temps, Barthélémy Dias est en train de faire un excellent travail. Sànq bu ñuy ñëwee ci affaire dialogue yi, dinaa la wax piège dialogue bi lan la, parce que nekku Barthélémy Dias ci terrain bi bokk na ci li tax ñu bëgg a indi dialogue bi. C'est-à-dire après loolu dinaa ci ñëw.
Léegi.
Waaw.
Benn la rek.
C'est-à-dire moom laa la wax, dama ne la, xam nga dama ne la li xew nii, ma ne la bipolarisation bi ñu bëgg indi mooy Ousmane Diomaye, ba bu Ousmane wàccee opposition, dañuy def prolongation bi. C'est-à-dire loolu la ñu bëgg ñoom nekk di liggéey. Mais loolu pour l'instant dama wax waa Pastef, waa APT ak waa Diomaye président que durée bi Ousmane Sonko toog nanguwul jël responsabilité am, démissionné, mu ngi yàqal boppam, mu ngi rey boppam ci politique. Diomaye Ousmane Diomaye président tamit, Ousmane président Diomaye, le fait que mu yéex a jël courage ak décision ci Ousmane Sonko, mu ngi anéantir ay sensam. Moo tax ma ne dama jàpp ni Diomaye parewul pour def deuxième mandat, dafa ñëw pour def transition. Parce que le fait que mu continue maintenir Ousmane Sonko premier ministre, bëggu ko jël, bëggu ko def victime, bëggul tomber ci piège am, mu ngi koy permettre après lu des ci année bi du 3 ans. 3 ans yi année électorale ña locales yi, parce que locales yi amagul lu dëgër lu ko fi mën a changer. Après locales yi, début février mooy élection présidentielle.
Loolu la di wax naan stratégie bi du jàll ci Sénégalais yi nga xamante ni ils sont conscients.
Moom xam nga léegi xam nga les
jàpp na ni bilan bi ñoom moom li mu bëgg wax ci tënk mooy 6 et 9.
Waaw, les 5 ans de Diomaye du 7 ans wu Macky, du 7 ans wu Wade. Xam nga Macky dafa juumoon 2 ans yi mu ne ci xeex traque bi ko Mimi yóbbu woon, ba mu jeexalee traque bi rek dafa entamé chantier yi. Loolu moo indi Macky après am na 7 ans, parce que 2 ans yi mu bëggoon wàññi mujj ko wàññi. Mais après dafa ko permettre à ce que 2019 bi muy dem ci terrain bi dafa am lu mu téye woon. Wade aussi 2019 dañ ne bàyyi leen góor gi mu liggéey, mais wax nañ la ne la investissement du am ci 5 ans yi. Économiste nga toogaloon, expert banquier, tax seen émission bi dama ko seetaan bu baax. Nee na la dañu wàññi sax 500 milliards ci investissement. Donc maanaam ñii mënuñu def investissement bi ci topp, ñii mënatuñu. FMI ak ñoom seen problème yeggagul, parce que restructuration bi FMI laaj leen, ñoom dañ ne beneen leneen lañ bëgg proposer loolu restructuration, te restructuration rek moo mën a am. Te même bu fekkee dem nañ accepter ko tardivement, dañuy plonger waat Sénégal ci crise. Ba pare li xew ci seen kaw yegsi mooy Iran bi, guerre Iran bi. Moo tax ma le ministre de l'Intérieur, pourquoi mu def choix wu? Parce que c'est le ministre de l'Intérieur. Dégg naa keroog benn boroom xam-xam di ko wax ne si ministre de l'Intérieur avertisse les bu dem di avertir les citoyens que day metti, parce que sous raison bi jël nañ ñoom décision, mais ñun jëlaguñu.
Mais léegi ndax sur le plan politique, bu ñu jëmee ci li nga xamante ni moom moo di réforme ñu bëgg a apporter ci L29 beeg L30 bi, tax tey jii le président Diomaye bu décidé ak bu accepté li nga xamante ni moom moo di projet de loi boobu, buñ ko liggéey ba pare mu war koo promulguer waat, ndax lu ñu mel bu amee.
Dafay mettre fin ci li nga xamante ni moom moo di coow, maanaam supposition ñiy wax ni ñi supposé bokk plutôt ci ni xiiroo am na seen biir. Je veux dire, ndax lu ni mel réponse bu concrète lay nekk?
Xam nga, xiiroo li lay wax ni xam nga, man dafa am lu ma gëm te dama ko nduroog Ousmane Sonko. Mooy Ousmane Sonko day xeex te dafa gëm combat. Ousmane, ku mu ne la ennemi rek, ku mu ne la dama joteeg moom rek, dëgg la ci moom, parce que Ousmane dafa sincère ci amitié, sincère ci ennemi, te dafa constant. Ku mu gëmul Ousmane doo gis du jaale n'importe qui. Gis nga benn kilifa ancien régime wala mu bind texte, ku dul xaritam du xaritam. Bi mu taxawee ne ñun ak Jomaay dañu am problème, Mimi Touré ak ñooñ dañu am problème ak coalition, Ousmane loolu la gëm te looloo am. Ousmane jóge ci logique doon président de la République 2029, daf ko gëm.
Mais je veux dire, ba tey kenn amu ko ci lu dëgër.
Xam nga, loolu ñun suñu yoon nekku si. Xam nga lu tax wax ji Xam nga lu tax loolu, lu tax muy tardé?
Ma ne la moo tax ba ndax Lu dëgër li finalement kañ lañ koy am? Parce que ndax ndax mën nañ ko am à travers acte bi nga xamante ni moom la le président fas yéene posé ci réforme ñu war a apporter ci
Non, du Moo tax ma wax la ne la c'est une parenthèse, ce régime daanu na. C'est vrai, kuy politique, xam politique, nekk expert politique, doo ci tardé, parce que 5 ans yi jeex na, 2 ans yi mat na, 2 ans.
Pendant ce temps, la coalition Diomaye ñi ngi massifié. Gis naa rek meeting bi ñu doon amal ak mobilisation.
Déggoo li ma la wax, dama ni parce que liñ leen soxla xam
Gis nga tamit communiqué bi ñu def avant-hier di magnifier fondation première dame yi.
Waaw, déggoo li ma, xam nga, première dame moom ñu ngi ci seen rôle, ñu ngi seen mission, parce que faluñu leen. Mais ñoom liñ leen liñ leen liñ li leen fi indi, ñu doon ay première dame, mun nañ teg seen fondation dem dimbali askan wi. Bu loolu ça n'a rien. Politiciens yi ciy wax sax dañuy tardel seen bopp. C'est-à-dire politiciens yi ci jël parole di ci joxante kii sax, parce que fondation première dame warul doon actualité Sénégal, parce que les premières dames duñu institution wala duñu nu ñu fal. Ay première dame lañu. Sénégal yëpp def leen ay première dame, am nañu droit ci seen gis-gis ne dañuy dem dimbali ci Sénégal. Te ki ma fa gis, ndaw si ma gis mu yor fondation bi, na seen xel dal. Ab sa fay fekk ab saa ngi fi, fekk ab saa ngi fi, jàppal ni lu ñuy teg fii rek day jaar yoon.
Marie nag.
Mais xam nga, déggoo ma, dama ne Marie, boo nee Marie ne Absa, mais xam nga nit ñi Absa la ñu gis ci benn taxawaay. Marie yaay la, awo yaay la. Xam nga Marie day nekk di rafetal ak di kii, di sàmm, di def ak yëpp. Ma koy nuyu bu baax parce que gis naa ko mu dem kër sëñ Moustapha Al Amin, sama sëriñ, ziyaare ji ko ci coobare boppam, ci ndigalu borom këram. Ba mu duggee foofu nag, man ci laa ko boole ci sama bopp, kër sëñ Moustapha Al Amin. Mais Absa Faye, su dee jàng, am na ñuy wër Ousmane Sonko, Absa Faye leen ëpp njàng ak xam-xam. Bu dee fulla la, Absa Faye leen ko ëpp. Bu dee juddu, Absa Faye fi mu juddoo moo tax ma wóolu ko, parce que dañ ko yar. Ku xam papay Absa Faye xam ni Absa Faye du foo, du caaxaan, personnalité ak fulla judduwaale la. Kooku buñ ci dute, buñ ci tiit. Te gis nga ko ba mu génnee ba léegi demul ci lu ñàkk fayda. Soo ko gisee, santé la nga ko gis, ci éducation nga ko gis, waxam bariwul te gisagul, defagul dérapage. Kon nañu bàyyi affaire fondation yooyu. Le fait que moom sax waxu ci, tontu wuñu ci, lijjanti wuñu leen, nañ leen bàyyi. Bu ko politiciens yi def thème, waa Diomaye président bu dee thème défendre fondation, kon nekkuñu ci mission politique, kon ñu ngi caaxaan.
Nga jàpp ni communiqué boobu mën na ñàkk.
Mu dafa am benn sens. Absa mat na tudd, mat na ngénte, mat na ngénte taaw. Kookoy Absa Faye. Nan ko bàyyi ak Absa, parce que sénégalais adopté nañ Absa, accepté nañ ko.
Dañoo cof foofu rek ñu génnaat.
Waaw, damay parenthèse pour wax leen ni nañ xam nga, man su ma demee ba ne la nanu bàyyi Absa, su ma demee ba ne Absa lu mu def neex na ma, xaw ma Absa, mais baayam laa xam, parce que Pape Faye ku mu jur rek doo caaxaan, doo ñàkk fayda, doo ñàkk fulla, parce que leen yar ci diine, tarbiya, tarixa, l'islam. Ni nga leen gisee noonu lañu amee diine, def daara. Looloo tax may waxee foofu, man du ma wax ci lu ma xamul. Deuxièmement, pour revenir, loolu bu ñu nekk débat, ñoom nañu def rek, nañu bañ a def rek loo xam ne ni dafay jëm ci puukare ak yàq. Te li ma gisagum waneegu ko, parce que dépistage cancer problème la. Problème hôpital yi problème la. Te première dame bu dee chaque mën na jël 50 millions ci fonds politique gu président yi di ko joxe ordonnance, di ko jox, parce que Marème Faye dafa wane yoon bi. Marème Faye ñaata nit la faj, ñaata nit la évacuer, ñaata nit la yóbbu Màkka? Marème Faye ñaata xar tabaski la doon jënd? Marème Faye ñaata këru diine la taxaw seen waañ yi? Marème Faye ba fi may wax ak yow ni am na si ñoo xam ne bu ñu wéree wala ñu wax Marème Faye, ku ñëw nag topp ci ginnaaw Marème Faye ci mbaax googu, ci taraanga googu, ci bëgg lu baax loolu, kooku dañ lay tàccu.
Lu baax sax des koy roy.
Moo tax pour man dañ koy roy. Ñoom nanu teg tànk fa Marème Faye tegoon tànkam rek, parce que Marème Faye wax jee bari woon rek, Nit ñi doon yàq deram, nit ñi doon ko attaqué, mais foo dugg gis ko. Marème Faye tabax na ba tabax ay douche, am na ñu mu defaral fii ay toilettes, ñu amul toilette, te loolu lu sacré la. Mat la sax jëndal na ko ay nit ci ay kër.
Mais léegi en résumé.
Waaw, léegi pour wax la ni. Pour moo tax
En résumé, kon daal yow jàpp nga ni avec ou sans l'acte bi nga xamante ni moom la le président fas yéene posé ci lu nu mel, changé wul dara ci li nga xamante ni.
Dama wax ne la ñoom ñaar moom laa la wax ne la Diomaye président ak APT nekkuguñu ci yoonu politique. Barthélémy Dias moo gis yoon bi, Thierno Alassane Sall moo gis yoon bi, Aïssata Tall Sall moo gis yoon bi.
Kon Diomaye président, bu ñu continuer ci lancé bi, en 2029 mënuñu am chance.
Non. Xam nga dama wax ne ñaar.
Bu fekkee dañu fas yéene samp, bien sûr.
Moom la moo tax ma ne la Diomaye sampoogul.
Et Pastef dans tout ça?
Xam Pastef, li ma leen wax moo si ne Ousmane Sonko, les délais yu mu war a wàcc ci terrain politique bi, saa yoo yeewoo mu ngi épuisé. Le terrain est déjà occupé. Xam nga soo moo tax ma ne la piège la. Boo gisee gars yi mooy ci article L29 bi ak 30 bi, waa Pastef bëgg ko def débat, bëgg ko yóbbu Assemblée nationale, bëgg pour circuler, yónni ministre de l'Intérieur bi génn bëgg a woote dialogue, mooy Barthélémy Dias mi nekk ci terrain bi moo leen jaaxal. Parce que li Barthélémy Dias di def ci terrain bi, presse bi daf ko wanewul. Il est en train de faire un excellent travail sur le terrain.
Ah, mais bu ci wowul presse bi tamit ko xam nga.
Non, xam nga tamit, xam nga lu tax non.
Style de communication moom.
Waaw, mais xam nga Penda, de phase bi dama cee d'accord, parce que phase dox mbokk ak phase dem contact avec les populations laajul nga dem fu nekk nga taxaw ñu tàllal la micro. Mooy da ngay dem toog ci dëkk yi, wax ak ñetti nit, ñeenti nit. Gis nga ba nga ko commencé ba léegi, xam nga léegi da nga daan gis ku jóg bàyyi. Gis nga Macky Sall, bi mu jógee ci Ablaye Wade rek, dafa génn wër Sénégal. Image yi ñëpp am ci Macky Sall yi gën a bari, ñu ngi ko amee moom ci àll bi. Kii tamit Ousmane Sonko, bi mu jógee ci xeex bi ñu génneewaat ko rek, ci la def tournée boobu Barthélémy Dias envoyé.
Ah, mais su ko Macky réussir woon te ñu après yenn Sénégalais déception lañ ci am, nga defoon tey ji beneen politicien dina ko réussir.
Waaw, non. Déedéet, Macky Sall dese amuñu si déception, parce que Macky Sall musul daanu élection. Macky Sall, nit ñi amuñu woon problème bilan de troisième mandat lañ amoon ak moom problème. C'est-à-dire sénégalais moo dul accepter troisième mandat, te Macky Sall demul élection. Macky Sall musul perte élection.
Dëgg la tamit.
Kon bu dee nit ñi parfois bu may gis ñuy analyser Macky Sall, dañuy juum. Macky Sall de sa vie, depuis mu quitté bàyyi Ablaye Wade samp da bi muy nekk Ablaye Wade, musul perte élection yi mu doon directeur campagne. Non, ngembul Amadou Ba, parce que Macky Sall gisuñu ko mu ngemb mbër campagne ak moom. C'est-à-dire yow gis nga Macky Sall mu ànd ak mbërëm wër Sénégal ak moom?
Déedéet.
Gis nga ñu pare élection mu ñëwaat samp mbërëm ne ko mbër mi nañu continuer? Déedéet.
Waaye woote na pour ñu votel mbër boobu.
Déedéet, ba mu wootee ñu wooteel mbër mi ba pare, dafa toog croiser les bras, téye moyen, téye ay waxukaayam, téye ay nitam. Te ñooñu noonu version di pourcentage boobu ñoo dem votel. Mais Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo génn nañu Macky Sall moo baax, Amadou Ba moo bon ci seen campagne. Yaa ngi fàttaliku loolu. Ñen ñu génn kër Macky Sall toog ak moom dem di campagne, génn ne nekkete Amadou Ba moo bon, Macky Sall moo baax. Li ngeen dégg ci lu baax lépp, kon cela veut dire que Macky Sall a voté Diomaye président. Abdoulaye Wade ak kii ñoo ak Macky Sall ñoo fal Diomaye président. Pourcentage bi nga xam ne demul fekk ji Amadou Ba, pourcentage boobu dafa voté Diomaye président. C'est-à-dire moom laa ne la Macky musul perte élection. Moo ne wër boobu mu wëroon Sénégal, gis nga Macky depuis mu wër Sénégal si la am ancrage.
Mais ndax ak lu ci munti.
Léegi moo tax man la Barthélémy Dias, gis nga tey Pastef dafa dem ba xam ne ni amul terrain bi, perte na terrain bi, mënagul occuper terrain bi. Ousmane saa yu entamé tournée du yegg, parce que dafa am benn affaire bu Ousmane Sonko war a gëm, ñu dugal ko ci boppam bi, conseil yi dugal ko ci boppam bi Penda, mooy c'est lui le blocage de l'économie, c'est lui le blocage aussi des institutions, c'est lui aussi tamit le blocage même de l'ouverture Sénégal, yenn succès diplomatique. Parce que primature station la boo xam ne ni kenn du fa toog 2 ans bu dee da nga am ambition politique. Kenn du fa toog 2 ans bu dee da nga bëgg a doon président de la République. Kenn du fa toog 2 ans bu dee da nga yor parti boo xam ne da nga bëgg mu am majoritaire toutes les collectivités locales. En général primature bu ñu daan dem élection, da nga koy jox koo xam ne ni politiqueul. Ousmane Sonko moo freiné ay ambition, moo bloqué ay ambition, moo def ay choix tactiques yu baaxul. Tey Ousmane dafa war a démissionner, jël son courage à deux mains. Macky Sall daf ko def, Barthélémy Dias dañ ko dàq injustement. Bi ñu ko dàqee, xam nga lu Barthélémy def? Dafa jóge ci Khalifa Sall, borom daaru ne ko demal, yàgg nga, yàgg nga ñu lay tingoom, ñu lay boot, demal samp sa yoonu bopp. Mais ci la Barth nekk ci terrain bi nii, jóge zone bi, jóge zone nord, jóge zone nord, jóge. Mais boobu ba léegi ñu ngi continuer di liggéey. Thierno Alassane Sall ba mu wàccee terrain bi, topp leen ci affaire ASER bi, di wër Sénégal, économie fu ñu ne lii amul mu dem xool, lampe fu ñu ne taalul mu dem tàkk. Tey ASER bi amu ci gain de cause.
Jean Michel da Dañ koy convoqué.
Tey amul, tey woowuñu Jean. Waaw, parce que xam nga li yëpp liggéeyu Thierno toog nga fi Thierno kii Karim ne la Thierno Alassane Sall daf ci def liggéey bu am solo. Économie bi, débat économie bii tey Kii bi ko Madana Kane di lancé naan pare presse nangam naan yeewuñu ñu indi TRS. Tey Aïssata Tall Sall demul déposer enquête parlementaire ci prêt boobu. Yeewuñu gis Aïssata Tall Sall économie fële FMI mu toog, parce que xam nga ci parlement.
Mais bu ñu dellu si waatee ci code électoral bi.
Waaw, moo tax ma ne la, moo tax dama ne la.
FDR nee nañu ñoom fas yéene wuñ koo taxaw seetaan de, te tamit dinañu jëm ci ay manifestation.
Waaw, xam xam nga moo laay damay bañ Piège, xam nga moom laa wax, dama ne la piège la. Xam nga ñaar dialogue.
Nee nañ concertation amu ci.
Déedéet, dialogue, gis nga FDR bu mu def faux pas deuxième, dañu réussir woon mission. Xam nga defoon nañ premier faux pas, dialogue moo yàqoon seen élan FDR bu njëkk ba. Gis nga premier dialogue bi mu amee, ñu jox ko ba professeur Babacar Gaye ne les réformes justice ba tey amul. Tey professeur Babacar Gaye boobu, dégg naa nommé nañ ko PCA ba pare, ma dégg ñu ne ñu ngi koy recevoir, moo àndoon ak société civile bi si mu Njaay. C'est professeur Babacar Gaye mënatul représenter société civile.
Ñi ngi war a tamit janoo ak daje ak ki nga xamante ni moo di jëñ bi nekk wàllu intérêt ni ki le 30 avril.
Moo tax nag ma ne la bu ñu dugal, xam nga lu tax, moo tax ma ne la bu ñu dugal Sénégal ci piège, na FDR vigilant, parce que wax naa la ko ne la professeur Babacar Gaye waratul woon toog ak ministre de l'Intérieur, parce que moo piloté woon premier dialogue bi.
Mais yow Abou, yow en résumé, yow dafa mel ni boobu yooyu la réforme àndoo ci de.
Amul xam nga lu tax Penda, dafa lu tax ma ne la yooyu dafa piège la, dama bëgg mu leer.
Moo tax àndoo ci, da nga jàpp ni piège.
Xam nga lu tax ànduma, ànd ak ñàkk ànd du man dama war a ànd wala ma ñàkk ànd, parce que Sénégal dafa am fu mu toll.
Mais da nga fi toog pour ñu ne rek sa xalaat.
Waaw, non, xam nga xalaat bi, non, xam nga boo ne ànd naa ci bokkul comme man ma nekk si war a dem ci kii bokkul. Xam nga damay wax en général, moo tax damay wax ni réforme yu am yu ñu soxla mooy les conclusions issues des deux dialogues. Xam nga dañu am ñaari dialogue institutionnel. Premier dialogue bi mooy les réformes judiciaires, professeur Babacar Gaye moo ko piloté woon. Professeur Babacar bi mu piloté, ana réforme yi, conclusion yooyu? Bu réforme yooyu jàllul, mënuñu def beneen réforme, parce que dañu tëju xalaat moo réformé wul justice. Boo réglé wul situation justice, juge yi, réglé problème tribunal yi, cour d'appel yi, réglé problème kii, mais ñoo ñooy àtte élection yi, Penda. Léegi nag professeur Babacar Gaye mi ko piloté woon, ñu pare jël ay réforme am yóbbu ko ci tiroir bi. Deuxièmement, moom professeur Babacar Gaye ñu nommé ko PCA ANAM, mu ànd ak kii dem. Tey société civile bu dee dañuy wax, bu ñu boo gisee teguñu Babacar Ba ta toog ak moom waxtaan, parce que ñoom ñëpp société civile, ñenn ñi ci bari ñëpp dañu toogoon. Babacar Ba rek moo fi nekkoon taxaw di wax, di défendre la République, di défendre la démocratie, di défendre les libertés. Léegi nag tey bu ñu yegsee ci phase boobu, ñu yeewu ñu ne le ministre de l'Intérieur Bamba Cissé dalal. Xam nga lu tax man la dialogue warul am, réforme warul am? Parce que l'opposition doit récuser Bamba Cissé. Bamba Cissé waratul nekk ministre de l'Intérieur.
En 2 minutes tuuti ma si ñàkk wax.
Penda, il faut que ñoom ñu accepter que Bamba Cissé, l'ancien avocat de Ousmane Sonko, dossier yi Ousmane Sonko dem ci yoon yëpp, xeex ko yëpp, daf ko ñàkk. Bi ci topp, Bamba Cissé nee na moom dafa am amour ci Ousmane Sonko. Deuxièmement, Bamba Cissé mii dafa far pilote fi ñu jëm, transition bi ñu jëm, élection yi ñu nekk nii, élection réforme yi, dëkk bi jaxasoo, du Bamba Cissé la ñu war a toogal ministère de l'Intérieur, premièrement. Deuxièmement, ñaar ñii ñoo war a dialogue ba pare, muy ministre de l'Intérieur, muy président de la République ak Ousmane Sonko. Benn dialogue moo war a am Sénégal, c'est entre Ousmane Sonko, primature et présidence, pour ñu libérer le Sénégal. Parce que ñoom ñaar, tant que dialogue ñu ba pare ba kenn ki libérer Sénégal, te kenn ki moo war a libérer Sénégal, muy Ousmane Sonko. Président aussi jël courage am libérer les Sénégalais, jël primature dénk ko benn technocrate wala beneen keneen ku mu xalaat. Loolu beneen bi ci topp mooy mënuñu dem élection parce que mënuñu dialoguer ak ñoom, parce que Macky Sall day dem élection Nations Unies, l'État du Sénégal ne du ko soutenir, ñu bind ko lettre, ñu bañ ne engagé wu leen. Waaw, mais président Macky Sall, moment bi may wax ak yow, mu war a dem audition le 22 juin, ñu war a nekk élection am, Afrique di ñëw di rassembler wu. Waa parti FDR àndoon ak Macky Sall xaaj bi yëpp, président de la République bii ne du soutenir Macky Sall, mais ñoom ñi dem di toog ak ñoom dialogue. Deuxièmement, les maires yi ñu téye, takkal leen bracelet en pleine élection, te maires yooyu présomption d'innocence la ñu am, ñoom ñëpp war a dem élection. Mais ñi ñu téye aussi ba léegi, ñoom Moustapha Diop, ñu téye leen boobu ba léegi, atte wuñ leen. Mais ñi ñu téye aussi tamit ci pour des problèmes réglé wuñ ko. Presse bi, question xaalis bi am ak presse bi, en dialogue bi amul entre pouvoir ak presse bi, ñu jël xaalis bi yóbbu, ministre de la communication di dem ak ñoom ci yoon. Mais loolu contexte boobu,
Su le ministre de l'Intérieur woowee dialogue rek, piège la.
D'accord. Alors parlons des maires.
Parce que ki fa nekk dafa am fu mu far, dafa am fu mu bokk.
Parlons des maires, Abou, en 2 minutes, sa gis-gis ci tënk ci l'affaire Farba Ngom et de ses deux téléphones portables. À rappeler que ni nag tey chambre d'accusation bi dafa annuler toute la procédure. Elle a ordonné l'annulation des PV d'audition de Farba, de son PV d'arrestation et du réquisitoire supplétif du parquet demandant son inculpation.
Xam nga l'affaire Farba moom la kii wax ne Yàlla daf ci àtte Karim, ne Yàlla dafa àtte Farba, setal leen. L'affaire Farba rek mën na tax waruñu dem dialogue. Penda, Farba dañ ko tooñ ba joggati ko, mu am dëgg, tribunal fu mu dem gagné, mais parquet di continuer di dem ak ñoom. Ñu libéré ki taxoon ñu ne am ko, amul lenn luñ la mën a poursuivre, muy Tahirou bàyyi Farba, jiiñ ko téléphone, mu ñëw digg Assemblée nationale ak feebaram, taxaw waat wax ak askan wi. Man mii wax ak yow, damaa taxawoon ma ne Farba duñ ko mës a atte fii ci réew mi, benn institution mënu ko fi condamné. Ma loolu lañ ma sama liñ ma téye yëpp lañ ma relaxé, loolu rek lañ ma jàpp, te pourtant maa am dëgg. Tey chambre d'accusation annulé wul lépp, Tahirou Sarr seetalul Farba. Tey ban institution moo taxaw atte Farba? Tey Farba amul dëgg wala léegi lan moo fa retenir Farba?
Moo jaaxal nit yi.
Parce que dafa nekk am doole, parce que région Matam, parce que léegi Farba dépassé na Sénégal, léegi Farba romb na Sénégal, dugg na Europe, dugg na fépp, union parlementaire yi ngi wax, léegi Farba est devenu maintenant incontournable. Waaw, léegi Farba mii rek, Farba Ngom, xale bi ma Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour nga xam ne dossier am dara nekku ci, mais ñu jël Pape Malick Ndour takkal ko bracelet te muy maire. Mais l'affaire Farba, pour man, moom la opposition bi yëpp war a réunir, taxaw ñu jël dossier Farba, soit ñu libéré ko wala ñu àtte ko. Beneen bi, Maodo Malick Mbaye, permettre nga mu xam nga Maodo Malick Mbaye, Penda, juge bi, juge am dafa ne kii il a tous les garanties de crédibilité de lépp, parce que moom prédécesseur moo ko plainte, rapport privé lañ ko inculpé. Maodo Malick bientôt mu def un an. Te pourtant mu ngi ci kaso bi ba tey.
Badara Gadiaga nag.
Le juge Babacar Diop def ci loo xam ne gis nga mbirum ba xam nga Badara Gadiaga sax, boo ñëwee nga teg ko nii, boo ko tegee nii, moom ñoom lay waxal, parce que xam nga Badara Gadiaga bërki démb ba mu génnaatee ci Pape Ngagne Ndiaye, plus de 48 000 Sénégalais di ko xool directement. Xam nga moom Badara Gadiaga moom da nga koy jàpp, dañ ko takkal bracelet, mu gën a yokk, Sénégalais yi gën ko déglu, gën ko déglu, Sénégalais yi gën ko bàyyi xel. Donc Badara, avec ou sans bracelet, Badara restera toujours Badara.
D'accord. Alors
mooy day nekk toujours mooy chef de l'opinion. Léegi nag pour man, affaire boobu, beneen bi mooy bi gën a flagrant bu Pikine bi, l'affaire Mamadou Gueye. Penda, affaire Mamadou Gueye, c'est très flagrant, parce que li xew ci dossier Mamadou Gueye bi mooy benn dossier boo xam ne ni, Penda, ñi ko bokk ñëpp ñu ngi ci biti, ñëpp am contrôle judiciaire. Mamadou Gueye ñëw, ñu jàpp ko, def ko mandat de dépôt. Kon l'affaire Mamadou Gueye, te ku ne xam na ni Mamadou Gueye tey dafa am avenir politique. Moo tax l'affaire Mamadou Gueye, man en tant que Pikinois, j'invite les Pikinois ñu def ko un dossier Pikine, parce que au-delà de politique, benn institution lañ fa am, muy sport bi, muy AS Pikine. Te Mamadou Gueye si lañ ko xam. Beneen bi mooy lu mës a tëgg Pikine ci mbaax, mu dugal ci loxoom. Man personnellement, bi ñuy dajale collecte jumaa ji bu Tivaouane bi ñu wootee fële, daf ñu fekk si wuy si ñu yëkkati ay millions am joxe. Donc l'affaire Mamadou Gueye, pour man, ça doit mobiliser toutes les forces vives de Pikine. Parce que c'est une injustice.
Mais Cheikh Bara Ndiaye, ban ban Complot lay wax ni moom la ñuy waajal ci Sonko?
C'est deux poids deux mesures. Dégg lu ma la wax, kenn waajalul Sonko, moo complot boppam.
Cheikh Bara mu ngi araftu de.
Déggoo lu ma la wax, Cheikh Bara fay na ba pare, c'est une cadavre la.
Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara cadavre la, Cheikh Bara dóor na boppam bal.
Ah, Cheikh Bara temps yi mu ngi xew.
Penda, Cheikh Bara n'existe plus, parce que Cheikh Bamba game dafa réer ci game bi, game bi daf ko dépassé. Xam nga Cheikh Bamba mooy le Cheikh Bara mooy le grand perdant. Cheikh Bara dañ ko sacrifié.
Ku ko sacrifié?
Non, dañ ko sacrifié.
Ku ko sacrifié?
Ku ko sacrifié, ki ñi ko yabaloon, parce que xam nga Cheikh Bara dañ koo yabal. Xam nga dof souvent, xam nga dof bu yeewuwul, alalu borom barke ngay doon, dañ lay jëriñoo. Cheikh Bara dañ koo jëriñoo, sacrifié ko. Xam nga Cheikh Bara lu ko dal fi mu toll nii, yuuxu wallu wuy wallu, parce que Cheikh Bara dañ koo booleeg ponkal, mu songu ponkal Mimi Touré. Ku songu mag, ku song, ku jàkkaarloog Macky Sall ba tey jii nii di dundaat,
Xeeb na Cheikh Bara. Cheikh Bara, jamono ji ñu toll dañ koo sacrifier. Cheikh Bara, ma wax la ni ci 5 ans yii, su ci amee ki gën a perte, ki nar a gën a perte, Cheikh Bara lay doon sur le plan politique. Benn poste député bi, buñ dissoudre Assemblée nationale, dootootee déggati Cheikh Bara.
Alors, ci centenaire u Abdoulaye Wade yi tamit, waa Parti démocratique sénégalais xaatim nañu ab communiqué pour wax ni ki tey jot nañoo gisee ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay booru 11 waxtu. Nee nañ nag waxtaan nañu ngir xool naka la ñuy màggalee ki nga xamante ni moom moo di maître Abdoulaye Wade ci li nga xamante ni moom moo di centenaire am yi. Ñoom tamit def nañ ci communiqué di woo képp kuy soppee maître Abdoulaye Wade, mais également militant wu parti bi, nga gën cee sóob sa loxo. Ci boobu la jamono tamit, démb gis naa ki nga xamante ni moom moo di Pape Samba di defoon benn sortie ni waxte doon annoncé ni Abdoulaye Wade mu annoncé na li nga xamante ni moom moo di retour am pour prochainement.
Non, xam nga, gis nga waa Parti démocratique sénégalais, mu leen di ñaax laaye leen biir. Abdoulaye Wade patrimoine national et international. Xam nga, jeunesse libérale yi dañu bindoon ministre de l'Intérieur ne ko dañu bëgg les sept merveilles, édifice yu Ablaye Wade yi, comme buñ ko lu ñuy fête par parti, buñ koy fête, xam nga, faw ñu lëkkaloo si ak état, parce que am na yenn yu fi Ablaye Wade defoon ak yenn milieux yoo xam ne faw ñu dem fa. Ministre de l'Intérieur jaaree foofu moom ne day boot affaire bi. Bi loolu amee, ñoom rectifier nañu, leeral. Tey président de la République dalal na leen. Xam nga, fête Ablaye Wade, UJTL mën na ko fête, PDS mën na ko fête, intellectuel yi mën nañ ko fête, mais le président Bassirou Diomaye Faye mën na jël, buy fête, mën na jël décret wala mu teg commission scientifique wala mu jël benn affaire daal di ne day fête un ancien président, Ablaye Wade intellectuel bi, Ablaye Wade économiste bi, Ablaye Wade bu dirigé woon Sénégal. Bu looloo mu jël commission boobu teg ko à part. Loolu président mën na ko def. Te pour man, président de la République daf ci war a prononcé wu moom. Nañu bàyyi président de la République mu waxal ci boppam.
Ñeneen tamit ci boobu lay daje, président wax na ni personnellement moom dina assister ci boobu le événement.
Xam nga, moom laa la assister ci événement ak Sénégal dafa nar a fêter centenaire un ancien président, le vrai guide de la révolution des libertés ak la démocratie, c'est Abdoulaye Wade. Xam nga, tey kooku bu ñu ko waree fêter, Sénégal yëpp ci bokk. Président dañ ko ci invité comme niñ ciy invité président yi fi mës a jaar yëpp ci loxo Abdoulaye Wade. Mais dafa am lu ci grave, mooy Penda, waa PDS nañu bañ a tomber ci piège bi. Président Macky Sall, fi may wax ak yow nii, l'actuel président souteniru ko, soutenirul candidature am Nations Unies. Xam Abdoulaye Wade lan mooy ndamam bi gën a yaatu? Mooy doom ju mu jàngal politique ci keppaaram dem jiite Nations Unies. Penda, ndamoo Macky Sall dafa bokk ci ndamu Abdoulaye Wade ci biir centenaire am yi. Mooy moom Abdoulaye Wade yar na koo xam ni, encadré koo xam ni, jàngal politique koo xam ni dem na ba diriger Nations Unies. Waaye léegi bu dee l'actuel président de la République tey dafa ne du soutenir candidature Macky Sall, kooku tey bu nee day dem di fêter centenaire Abdoulaye Wade, bu nee day porter comme candidature organisation affaire Abdoulaye Wade, day biaiser l'organisation.
Mais nee naa la fi Pape Samba Mboup annoncé na ni Wade wax na ko personnellement sa venue prochaine au Sénégal.
Non, dama ne du Pape Samba Mboup moo war a annoncé ñëw Wade, ndax Pape Samba gisul Wade, déggul Wade.
Mais nee na Wade moo ko wax.
Déggul Wade, gisul Wade. Wade ku dul Karim Wade déggu ko, gisu ko. Segam Doudou Wade mi nga xam ne mooy doomu Abdoulaye Wade, Djibril Wade di doomu Abdoulaye Wade, ñi sant Wade ñoo la mënul jox nouvelle Wade bu leer, ñoo la mënul jox nouvelle Karim Wade bu leer. Du Pape Samba Mboup mbërki Dembo Ndiaye mii ñiy dem jaale ji waat fekk ko réhabilité waat moo ñëw di leen jox information bi ngeen koy téye. Abdoulaye Wade su amee lu muy wax boobu ba léegi, Abdoulaye Abdou Karim moo ñu koy annoncé. Karim doomam amuñu nouvelle am, du Pape Samba moo ñu koy wax.
Pape Samba nee na Karim dafa war a ñibbisi. Waaye tamit Wade wax na ko. Mu ngi
Dégg lu ma wax, dama ni ab actuellement nii may wax nii, c'était Doudou Wade, c'était moo gënoon mieux placé, wala Djibril Wade moo gënoon mieux placé, parce que Abdoulaye ñaari njaboot yooyu la fi am bu dee ci wàllu deret. Te gànjool gànjool, yow xam nga gànjool gànjool ak waalo waalo dañoo fonk deret, fonk mbokk. Abdoulaye Wade dafa fonk mbokk, fonk deret. Tey ñaar ñooñu la fi dese. Doudou Wade li mu représenté ci Sénégal, Djibril Wade li mu représenté ci Sénégal, ñoo fi doomam. Boo dindee ñaar ñooñu, côté politique nag, parti bi Abdoulaye Wade yor, Alioune Diop Ardo mooy directeur cabinet Abdoulaye Wade. Kooku tey bu amee lu ñor ci moom lañ koy déglu. Du Pape Samba moo ñu koy am. Beneen bi stop mooy dama bëgg mu leer: candidature Macky Sall Nations Unies, Abdoulaye Wade, loolu satisfaction am la, dafa bokk ci bilan Abdoulaye Wade. Kon bu dee président de la République souteniroo
Candidature président Macky Sall Nations Unies, sa gouvernement soutenir ko, sa parti soutenir ko, ñi nga àndal soutenir luñ ko. Su fekkente ne da ngeen dugal seen loxo ci fetu centenaire Abdoulaye Wade, day yàq unanimité bi, day yàq consensus bi, parce que fetu Abdoulaye Wade warul yàqu. Moo tax ministère de l'Intérieur mënu ko porter. Amadou Ba, image am mayu ko mu organiser fi dara. Amadou Ba amul parcours bu mu mën a ak étoffe bu mu mën a woo rassembler ay nit, parce que fetu Abdoulaye Wade dafa war a am président Afrique yu war a ñëw, dafa war a am ay organisation internationale yu war a ñëw, dafa am ay universitaires yu mag yu war a ñëw, parce que 100 ans la Abdoulaye Wade existé Sénégal. Ñii dépassé na leen. Ñoom nag am na lu leen war ci Abdoulaye Wade, parce que Abdoulaye Wade moo tax ñu falu. Xam nga tey bu Diomaye déggee président de la République, Bassirou Diomaye moo déplacé. Xam nga waa PDS sax waruñu woon dem fekk ji. Dans les normes, président moo waroon jël initiative bi, parce que Abdoulaye Wade dafa contribuer ci élection am. Dañu sol dàll dem seeti ji Abdoulaye Wade. Gis nga, seeti Abdoulaye Wade boobu moo leen jox ñu gagné premier tour, te Abdoulaye Wade participé wul ci seen gouvernement. Pour man, créer benn arrêté, président de la République tànn ay, mais loolu yëpp mënu ko def, mënul safe, parce que dañoo candidature Macky Sall bi moo jiitu, parce que c'est le Sénégal qui gagne. La candidature de Macky Sall aux Nations Unies, c'est pas Macky Sall, c'est le Sénégal qui gagne, c'est la diplomatie du Sénégal qui gagne, c'est l'histoire du Sénégal qui gagne, c'est les Sénégalais qui gagneront, parce que Abdoulaye Wade, parce que Macky Sall bu demee diriger Nations Unies, un citoyen du Sénégal boo xam ni dafa dem diriger ji instance mondiale, ñëpp a ciy gagné. Loolu bu dee état du Sénégal dugalu ci loxoom, mënul dugal ci leneen loxoom. Dialogue mënu fi am. Centenaire Abdoulaye Wade, bu ñu nee dañ ci dugal seen loxo, ñëpp duñ dem, parce que ku mën a dindi, ku mën sa successeur, sa prédécesseur war a dem jëli ji lu ëpp doole ci àdduna bi, Burundi di ko parrainer, yow nga bañ ba pare di yàq deram. Mais Abdoulaye Wade, c'est presque Macky Sall. Donc pour man, loolu nañ ci bañ, nañ ci juum, nañ ci bañ a juum.
Abu, waxtu bi jeex na, maa ngi
Penda, loolu lay daanelee, parce que centenaire boobu, ñun ñi nga xam ni dañoo bokkoon ñun parcours bi nga xam ne Ablaye dafa bokk, ku nekk da nga am sa Ablaye Wade, muy Madické Niang, Idrissa Seck, Babacar Gueye, ñëpp Sénégal ñëpp a jàmmarloo Ablaye Wade, muy Y'en a marre yi. Ma leen di nuyu bu baax, parce que seet si woon nañ Abdou Karim Thiat Y'en a marre, ma di ko ñaanal, parce que initiative bu rafet la jël pour fait 2 ans yi évaluer le mandat, ñëw seet si ñëpp, ouverture boobu, parce que concertation yooyu dafa jot ñu fédérer les forces vives, ñu liggéey. Loolu tax ma ne FDR bu mu tombé ci piège bi. Dialogue amul, parce que nit kiy dialogué ak yow dafa téye say maire. Dafa téye ab dafa ne du soutenir Macky Sall. Bi ci topp mooy sur le terrain, waa FDR ni Barthélémy Dias di def sur le terrain, Thierno Alassane Sall di ko def sur le terrain. Bu leen nangu ñu téye leen, perdre seen temps, ibbi dialogue, woo article 29 20 kii ak nangam nangam, parce que ñoom perte nañu terrain bi. Parce que stratégie boobu la ñu am. 2 ans yi fi des, nañ dem élection ci état bi. Bu ñu laal benn réforme, nañu dem élection locale. Bu ñu paree, ñu dem élection présidentielle 2029, ku gagné jël.
Jërëjëf Abou Diallo. Mu nekkoon suñu jotaay du jour ak ki nga xamante ni moom moo di Abou Diallo. Ñu am mbégte lool janowaat ak yow, di la remercier waat bu baax a baax ci ñëw gi ngay ñëw saa su ne rek si suñu ay jano, di la remercier, di remercier également public bi safoo programme yu Sénégal 7 TV, la régie à travers Tuuti Meng, di ko jaajëfal bu baax a baax, la rédaction également, di leen jox dig daje ci yeneen i plateau. D'ici là, passez un bon week-end.